Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci kër Cheikh Ibra Fall Babou Mouridina gi ci Janatu Mahwa. Tey ji àndoon ak njabootu Cheikh Babacar Lo ci ñaareelu kumte yi. Ni ka nga xamee ni liggéeyu koor gi dañ koy natte itam, bis bi la, bis bu nekk la, waaye des na koy natte itam kumte yi. Moo tax keroog bi weer wi teroo, Cheikh Madou Moussa Lo, xalifa Cheikh Babacar Lo, ànd ak njabootu Cheikh Babacar Lo gi yëpp ñëw jébbale woon ab liggéeyam. Fan yi dox, waxtu yi di dox, guddeeg bëccëg di dox, ba nu am 10 fan ñu toll ci ñaareelu kumte. Sëñ bi ñëwaat ànd ak tey njaboot gi yëpp, indiwaat addiyaam jox ko sëñ Amdi Xadi Fall. 10 fan yii nag ñu dox dalal na xel ci li weesu, dalal xel itam ci li ñu jëm, ndax gis nañ xelu rëy wi nga xam ne ndogo yi dox na ko kumte yi. Te liggéey bii ngay gis nii Sëñ Tuubaa ko moom, liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon daanaka waa àddina ñoom seeru rek lañ ci am, waaye liggéey bi nag Sëñ Tuubaa ko moom. Kan la koy liggéeyloo? Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa li mu bëgg xam na ni Cheikh Ibra mën na ko. Ba mu ko joxee ni ko Cheikh Ibra defee, àddina yëpp ànd nañ juboo ci ni kenn doonu ko woon mën a manee, kenn doonu ko woon dàq njabootu Cheikh Ibra ci niñ koy defee. Mooy ndax li ñuy tuddee maa faaxal maraam, mooy loo xam ne kawe na sàkkuteef, noonu la ko njabootu Cheikh Ibra def. Mooy togg ñam yi tànneefu, gunge ko turu Yàlla, boole koog mboolem bernde, ñëw jébbal ko njabootu Sëñ Tuubaa, jébbal ko ñu jébbal ko itam néew di doole yi nga xam ni weeru koor bu du woon ak ndabi Cheikh Ibra yi dana jafe ñu mën a yéeg weeru koor ni ñu ko war a yéegee, ndax bakkan moom su wooree ba ngoon jot bëgg naa ndogoo lu tànneef. Lii nga fi gis lépp nag ala la ko def. Loolu la Baay Faal yi rawee ñëpp, mooy infaq fi sabilillah. Alxuraan fonk na ko fonkin woo xam ni li mu wax ni moom lay fay ci infaq fi sabilillah, gisuñu mu wax ko ci leneen. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasa wallahu waasi'un alim. Dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, seen pay xaw naa mel ne ku jël benn gubu, benn pepp dugub jëmbat ko mu sax garabu dugub, garab ga am juróom-ñaari gub, gubi dugub, gub bu nekk am 100 pay, téeméeri pepp. Sunu borom nee na loolu mooy misaal mi, ba yàgg mu ni sax damay ful lu ëpp loolu, wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Kon ku ñëw fii dina gis ni lépp lu jëm ci wàllu nag ay gàtt ak la muy àndal, bu loolu lépp jàllee itam xidma di yitte ju rëy di ko liggéey ba mu sont mucc ayib ni ko sëñ bi bëggee, ñu jox ko ko fi nekkal Sëñ Tuubaa, nga xam ne mooy buuru diine bi nga xam ne Cheikh Ibra moom liggéeyam Sëñ Tuubaa la koy jaarale. Kon nag yéen waa àddina seereel leen Cheikh Ibra, ndax mas ngeen a gis yéen Cheikh Ibra jaarale liggéeyam ci keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Kon loolu daanaka ñi xam dara yëpp te maandu mujj nañ ko bàyyi ak sëriñam bu baax boobu, ndax daa mel ne moom képp ko indi àddina. Àddina sunu borom moo boole Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa, waaye bi ko sunu borom joxañee Sëñ Tuubaa képp a yitteem léegi Cheikh Ibra amaatul yitte ci leneen. Lu mu am jox sëñ bi, lu mu xam wax sëñ bi, lu mu mën defal sëñ bi. Kon ci loolu la Cheikh Ibra nekk. Kon nag sëñ Amdi Lo ci woowa doxin rek la doon ci maam ju baax ja Cheikh Mame Mbaye Lo, doon ko ci xolafaa ya nga xam ne ay wéjur lañu woon ak ay magam yu fi romb. Tey jii moo tax moom woowa yoon wàcc ko, da koo yokk waaye wàññiwu ci dara. Kon nag ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi te leen wax ni bii liggéey amul garaat bu ci nit mënta takke, ndax wax naa ni benn tibbu ñam la ñuy misaal ak 100 jumaa yu ni tabax, wa luqmatan tasunu batnal jaa'ihi afdalu min binaa'i alfi jaami'in. Te fii nag ku fi ñëw waxuma ay tibb, waa ay ton la ñuy génne ci turu addiye di ko jox ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu dal na xel. Su ko defee njabootu Cheikh Mame Mbaye Lo gi nag, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Kawsara Info, Kawsara Fall Info, ñoo ngi leen di yëgal nag seen bis, ndax Cheikh Mame Mbaye Lo xaw naa doy ci misaal kan mooy Cheikh Ibra, ndax fóore la woon joo xam ne da daan tijji buntu néegam fekk nit ñi waaf boof ngir di xaar mu ñëw ak ñoom ci masala yi nga xam ne masala yu rajo la. Ay borom yi xam-xam di takk dëkk ak dëkk, ñëw pencam, ñëw ëttam ngir di fa sàkku si xam-xam. Waaye keroog bi mu gisee Cheikh Ibra la lem loolu lépp, xam ne ndekete xidmaa gën a gaaw. Ànd ak Serigne Fall, loolu 1889 la woon. 1892 mu ñëw Thiès gàddaay. Màggal googu nag nga xam ni moom la ñuy fàttaliku at mu nekk, muy taskira, yow ma taskira di bisu pas-pas, jàpp nañ ko le 3 mai fële ca Thiès, nga xam ne foofa noonu Cheikh Ibra ko fa déyeloon. 100 at yi weesu na te ma nga fa ba léegi, moo nekk fa moom njaboot gi ànd ak yoon wi. Yoon wi mësu leen a bàyyi ginnaaw. Tàmbulee nag ca carrière ba, ca jumaa ja, ca xelkom ya, ca lépp loo xam ni liggéey la bu Sëñ Tuubaa masa woote, ànd na ceeg njabootu Cheikh Babacar Lo ci ginnaaw xalifa Cheikh Ibra ba fii ñu toll nii tey. Ñuy ñaan Sëñ Amdi Khady Fall ànd bi gën a yàgg lool. Mboolem lu fi xalifa Cheikh Ibra masa def, yàlla na ko yàlla fulal ci aw tooginam tam sedd guy. Kon nag ñu ngi leen ciy woo, Thiès lay doon le 3 mai 2025 fee ca Looyeen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Faal ay dara Faal.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.